Fan yi yëpp gëjoon nañ ci wax nag, parce que dama yaakaar luñ ci naroon wax yëpp wax nañ ko si ak Sénégalais, liñ ci naroon wax wax nañ ci. Ñu jékki-jékki gisaat démb ki nga xam ne mooy Aïssatou Penda Diop, nga xam ne moo seeg xale bu tuuti boobu di Ousseynou. Coow li ne woon kur ci réseaux sociaux yi jamono yee si ginnaaw, ba benn moment ñu wax si liñ ci doon wax, ba ngeen dégg audio yi ñu tegoon fii, Sénégalais yi daal di déglu lan la Ousseynou waxoon ci femme bi. Ñu gis femme bi nag boobu ba léegi deful sortie, jàpp njàmburam. Ñu nit waxatuñ ci woon, ñu jàpp suñu njàmbur. Yàlla dogal nag démb mu dem fële ci benn chaîne, bu ma juumul Feeling Dakar, fu muy liggéey, daa di fay def sortie, daa di yégal Sénégalais yi vie privée am, bëggatul ku si wax. Lu muy dund ak lu muy dund moom rek ko xam. Ousseynou fu mu nekk ak fu mu nekkul concerné wul Sénégalais yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Jékki-jékki sax daa di si gaaruwaale benn Kaliphone, parce que jamono yële si ginnaaw ba ñuy door, dam ko yëgaloon ne ko: soxna si Aïssatou Penda Diop, dama la xam te xamoo ma. Ma daal di koy tuddal turu doomam ak famem ak fu mu dëkk ci Fuuta. Ma gis ko mu bàyyi mu sedd. Ba grande sœuram bu mu bokk ak ndey ak baay, ma yëgaloon ne dafa amee woon feebar ba moom sax du toppatoo grande sœur bi. Ma gis ko démb nag mu toog ci plateau bi, mu weddi loolu. Am ku ko posé question ci seen journaliste yi, je pense que Bamba la, xëy na dinañ seetaan, daal di ko: ñun dañoo naqarlu ay nit di jéem la jaxase ak sa famille. Ma bëgg la yëgal Bamba, jéemuñu jaxase kenn ak famem, waaye fii nit bu génnee di mbubboo famem rek, waa famem ñooy dugg ak nit ñi contact ne leen kii lu muy mbubboo amul, pour ngeen comprendre. Dégg nañ ko nag démb mu toog ci seen chaîne YouTube, mu ne leen ni que grande sœuram bi feebar ba amee cancer, mu ngi koy ñaanal na wér, def na lum siy def, mu ngi koy toppatoo, mu ngi toog wax ak moom, patati patata. Sànq laa toog rek, famille bi si boppam ñoo ma woo. Grande sœuram boobu mu doon toog démb di ko sant di ko gërëm, ñooñu ñoo ma woo ak seen doom, wax ma lu nu wax ci mère bi. Te dama leen di tagal audio, parce que nee naa leen ndax ma enregistré leen, ñu ne enregistré nga tegal Sénégalais yi que Aïssatou Penda Diop bii taxaw tey di naan magam bi feebar mu ngi koy ñaanal wér. Magam bi nee na soxlawul mu ñaanal ko wér, parce que gëj na wax ak magam bi ëpp nay ati at di dem. Ba magam bi jamono ji dafa feebar ba sonn ba paralysé, ba benn cousine sax, cousin moo leen jëndal démb puus puus. Kon bu toogee ci réseaux sociaux yi di mbubboo ay magam ak i famem, loolu mooy dëmm lekk la jaale la. Munoo toog nga am jafe-jafe ak sa famille ci suuf, nga won leen ni que da nga réew, da nga pànk, nga ñëw ci réseaux sociaux yi di won Sénégalais yi mel ni comme si rien n'était. Dinaa leen tegal audio bi, am na nu muy demee, ma woo sœur bi ñu dugg dëgg rek. Fii ku sa sutura xaaweeku, yaa xaawi sa sutura, parce que moom moo ñëwaat ci réseau yi démb daal di wax, te ñun ku nu wax ñu tontu la. Nekkunu fii pour di dugg ci famille jàmbur. Encore une fois, man famille bi ñoo ma contacté, man contacté wu ma leen. Kon nit lu muy wax nay leer. Man bu ma toogoon fii di naan sama famille dam leen di defaral lii, dam leen di defaral laa, fekk ay fen la. Sama famille dañuy génn ci beneen site internet ne Kaliphone bi toog ci réseaux sociaux yi di naan day jàppale famem day fen. Kon moom Aïssatou Penda Diop bu toogee ci démb ci YouTube bi di naan famem bi grande sœuram dafa cancer, moom moo ko faj, mu ngi jokkook moom, amuñu benn problème, waxul dëgg. Te dem leen di andil preuve lu tax ma ne leen waxul dëgg. Beneen bi tamit, famille ñoom Ousseynou contacté nañ ma ba ci sànq ci ngoon, ñoom it dinañ ñëw ci live bi. Muy magu Ousseynou bu jigéen, woo na yaayam, woo na papam, ñoom ñëpp wax nañu. Dam leen di tegal ay audio tamit yu Aïssatou Penda Diop waxoon ak Ahmed Cissé, parce que man ci preuve laay dox, parce que Aïssatou Penda Diop dafa ne du wax ak ñun, pourtant dafa woo Ahmed Cissé du ko laaj ay question ci Kaliphone. Ahmed Cissé enregistré ko, yónnee ma ko, dem leen di koy tegal ngeen déglu. Kon fii dina neex, ñun preuve rek, dëgg rek. Ñun buñ ko nawloowul, du moom mooy toog naan du ñu nawloo. Gisuñu lu mu am te amuñu ko, gisuñu fu mu toj te tojuñu ko. Aïssatou Penda Diop, dañu bëgg ngay yem.
Danoo bëgg nga yem. Moom Aïssatou Penda Diop, gis ngeen ko démb mu def sortie, journaliste yi di ko laaj, di ko laaj, mu ne bëgguma kenn di tuddati sama belle famille, duma ko nangu. Xanaa tey ñaata yoon la def audio mu tëkku grande sœuru Ousseynou bi, ne ko loo gis ren ba déwén man la. Gisu leen ko woon? Moom mère Aïssatou Diop dafa taal otoom dem ba kër ñëm Ousseynou, daa di fekk yaayu Ousseynou di ko baalu àq, fekk fa sœur bi. Sœur bi ne ko man awma pour baalanteeg yow àq. Yaayu Ousseynou daal di ko yëgal amaloo ñu àq, mais lu nu bëgg mooy nga delloo nu sunu doom. Kon moom dafa bëggoon jaar ci suuf dem jéggalu, photoog ñoom, après toog. Bu ko defee sénégalais yëpp ne way sëy bi, famille bi ànd nañ ci, mère bi ànd nañ ci. Jeu yooyu la bëggoon jouer. Heureusement ñooñu dañ ko enregistré te ñooñu dinañ dugg ci live bi, la famille. Fan yi nag mu ngi toog dinaan xale bi fu mu nekk ak fu mu nekkul, yoonu kenn nekku ci, xale bi mu ngi moom. Mais ay jamono xale bi dafa demoon, moom Ousseynou. Yàlla ma def nii sax pour ngeen gis Aïssatou Penda Diop mu ngi noonu. Ousseynou keroog fanaanul kër maire bi, kër Aïssatou Penda Diop, te preuve laa leen di wax, parce que Ahmed Cissé ba ma jokkook moom dam koy ne Ousseynou quitté na maire bi. Ahmed Cissé weddi. Ma ne ko wool maire bi nga laaj. Ba mu woowee maire bi mu enregistré ko, maire bi di ko naan laajal ma Kaliphone ndax Ousseynou moo leen laaj ket. Ahmed Cissé enregistré na ko, dama leen di koy tegal ngeen déglu, preuve laay doxee. Pour man bu dee moom nawloowuñu, lan lay laajee Ahmed Cissé ne ko laajal ma Kaliphone? Bu mu laaj na noppi, bu mu tudd suñu tur. Mais lu muy diwoo xeeñoowu ko, lu muy diwoo xeeñoowu ko, lu muy diwoo xeeñoowu ko. Ba ko Ahmed Cissé ne ana Ousseynou, lu mu ko yëgal mooy Ousseynou de tàggoo na dem kër yaayam, andi naat oto bi, nekku fi. Ousseynou jour boobu la quitté maire bi, te dam leen di tegal audio bi, maire bi si boppam di confirmer ne Ousseynou nekku fi. Ousseynou ba mu quitté maire bi, le lendemain benn paa bu jógee Touba moo ko jël si. Famille bi ñoo ko ne Ousseynou na tàggoog maire bi. Ousseynou ne dëgg day tàggoog maire bi. Paa bi ne ko léegi dama lay yóbbu Touba ba mu am quelque fan, bu ko defee sa xel mi dellu si. Ousseynou moom préféré wul dem toogi Touba, am na sëram bu nekk Mbuur, fa lay toog. Si la jëkkëru magu Ousseynou bi nekk fii ci booru Tëngéej daa di ànd ak Ousseynou yóbbu ko Mbuur. Jëkkëru magu Ousseynou bi dina dugg ci live bi. Ba mu ko yóbbee Mbuur, ñu yendu foofu, mu bàyyi ko foofu. Ousseynou bàyyi mère bi nekk kër sëram bi nekk Mbuur. Ba mu nekkee kër sëram bi nekk Mbuur, ñu jékki-jékki mère bi toog 2 jours gisul Ousseynou. Mère bi daal di woo Ousseynou, Ousseynou daal di jël. Mu ne ko dama la dénkoon sama kayitu kër, animu? Ousseynou ne ko kayitu kër gi mu ngi ci oto bi. Ana oto bi? Oto bi Ousseynou yóbbu na ko ba gaare ko ci buntu kër gi, ba jox mère bi caabi bi, daal di dem Mbuur toog foofu pour bàyyi mère bi. Famille bi yëg ne mère bi woo na Ousseynou. Famille bi ne Ousseynou comme dalaa dénkoon kayitu kër gi, te yow kayitu kër gi actuellement nee nga mu ngi ci oto bi, te jël nga caabi oto bi jox ko mère bi, mën na jékki-jékki gis kayitu kër gi sax daal di koy nëbb, daal di dem police porter la plainte, daal dina Ousseynou xotti na sama kayitu kër wala sàcc na ko pour andi la ci problème. Famille bi nag ragal loolu, ne Ousseynou suba bu ñu xëyee ñëwal nga ànd ak sa papa, sa nijaay, sa ñaari jëkkëru sër yi, ngeen dem ba kër mère bi, nga jël caabi oto bi, ubbi oto bi, jël kayitu kër gi, daal di ko ne sa kayitu kër a ngi nii. Gars yi déggoo si loolu. Ñu xëy la lendemain, Ousseynou jóge Mbuur ak jëkkëru magam di ñëw ba Tëngéej, nar a dajeek papam. Seen benn nijaay bu bokkoon naroon bokk ci délégation bi, kooku moo liggéey ji woon te wàccagul. Si la ñu ne kon nañu bàyyi ba le lendemain beneen bi, comme ça ñoom Ousseynou ñibbiwaat Mbuur. Ba ñoom Ousseynou ñibbiwaatee Mbuur ba toog ci kër gi, sëru Ousseynou bi dem marché. Ba sëru Ousseynou bi demee marché, Ousseynou nekk ci kër gi. Sëru Ousseynou bi ñibbisi Ñëw si kër gi fekk fa Ousseynou. Mu daal di woo beneen sœur Ousseynou bi nekk Dakar, mooy kii di dugg si live bi rek, ne Ousseynou de gisuma ko ci kër gi, dem na. Ñooñu tamit yaakaar ni kooku da leen di kaañoo, na laan dem na moo xam. Ndeke dëgg la woon. Ñu jékki-jékki Ousseynou delluwaat ci mère bi. Ñu wër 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 Ousseynou, buñ ko wooyee duñ ko jot. Ba après si la Ousseynou woote ne mu ngi waat kër mère bi. Pendant 2 jours yu mu quitté mère bi, ba troisième jour Ousseynou delluwaat quatrième jour kër mère bi, daal di toogaat foofu. Njaboot gi tamit jommiwaat jomet. Léegi njaboot ji ne ñoom xamatuñ ci mbir yi dara, mère bi dafa liggéey Ousseynou, patati patata. Si loolu lañ nekkoon, moo tax ngeen gisoon sœur bi dem ci benn sëriñ, ba sëriñ bi nee na li ko mère bi def dina ko dindi. Grande sœur Ousseynou sànq woo na ma, expliquer ma ne Ousseynou moo ko yëgal ni ko pour mu quitter kër mère bi, il faut ñoom ñu lijjantil ko mu tukki, bu ko defee mu quitter mère bi. Grande sœur bi ne ko bu dee loolu la rek di nga fa dee, parce que ñun suñu bopp mënuñu lijjantil suñu bopp pour tukki, wax ma la ak yow. Ousseynou toog. Grande sœur Ousseynou bi daal di dem kër yaayam, parce que Ousseynou da doon woo tout le temps yaay ji ak papa bi pour après yëgal sénégalais yi maa ngi déggoog sama papa ak sama yaay. Léegi si la ko daal di yëgal ni ko léegi xaaral ma dem filtrer sa numéro, bu ko defee boo woowee sama yaay doo ko jot. Si la sœur bi dem si kër yaayam, jël téléphone yaayam, daal di filtrer Ousseynou. Ousseynou fu mu ne ni buy wooyee yaayam appel rejeté lay nekk, parce que bëggul Ousseynou actuellement di toog kër mère bi di jokkoo ak yaayam. Bu ko defee bu jékkee-jékke naan sénégalais yi maa ngi wax ak sama yaay, mel ni yaayam dafa ànd ak sëy bi. Papa ji si boppam sànq dama ko wax sœur bi, ma ne ko boobu ba léegi dégguñ sa papa wax. Mu ne sama papa sànq laa tàggoog moom, nee na àndul si sëy bi démb, du si ànd tey, du si ànd suba. Ma ne ko nag il est temps mu génn mu wax, parce que boobu ba léegi yow la ñuy dégg ak sa yaay, te moom mag la, responsable lay ci mbir mi. Si la ne woon papa ji woo na ko, dina ñëw si kanam ci kër gi. Bu ko defee ñoom bu ñu wootee léegi si live bi, peut-être paa bi dina dugg si live bi, sinon moom mu wax. Ci preuve laay dox. Te lii bu ngeen gisaatee tey ma wax si sax, Aïssatou Diop démb dafa toog ci live am daal di yëgal sénégalais yi que mu ngi toppatoo sëram bi cancer, sëram bi feebar, bu kenn dugg diggante ak famem. Famem bi contacté na ma, day fen, woowu leen, toppatoowu leen, lijjantiwu leen, faalewu leen. Te du samay wax, waxu grande sœuram bu mu bokk ak ndey ak baay moo ko wax. Sàcc ndënd yomb na nag, mais foo ko tëggee moo jafe. Kon bu ngeen tapotee, ngeen partagé, ma nekk di leen tegal audio grande sœur bi balaa yeneen nit ñi di ñëw naan lu xew, lu xew, lu xew. En attendant dem leen di tegal rek Aïssatou Diop bi lan la waxoon démb. Après ma ñëw si audio yi, le temps grande sœur Ousseynou di dugg si live bi, sénégalais xam lan moo xew. Mère bi ba léegi dafa jàpp Ousseynou daal ne du ko bàyyi. Wax nañu wax, ñu ne ko du ko bàyyi. Ñun nag ñëwuñu pour naan dañuy tas sëy, tasunu sëy. C'est-à-dire am na loo xamante ni même bu ko l'islam nangoo te gis-gis rafetul wala aada bi rafetul wala cosaan bi rafetul, loolu warut am. Ab xale bu 24 ans ki 23 ans di sëy ak màggetub nit bu am 54 ans, sa moromu maam. Xale ba nar a summi sëru yaay ba, jàkkaarloog awra yaay ba, di nar a tëdd ak moom. Loolu moo ñaaw si gis-gis. Nañu waxante dëgg. Kenn yéenewul loolu sa doom, kenn yéenewul loolu sa raq, kenn yéenewul loolu sa jarbaat. Dañu waxante dëgg. Kan ci sénégalais moo ñaan am doom bu góor, muy xaar jour doom bu góor ba nar a làng, mu woo mbokk yépp ne sama doom tey day takk jabar, mu dem andi leen ab màgget boo xamante ni bu solee beeco sax, ngeen baal ma, du fës? Bu leen ñu wax loo kii, képp ku ko encouragé si sëy bi bëggoo ko. Mère bi li ngeen ko war a wax mooy: mère, amal fulla, amal fayda, bàyyil xale bi nga wuti sa morom. Sénégalais yi bari ñu ngi foofu, am nañ 50 et quelques années, ñooñu pare nañ pour sëy ak yow. Te lan mooy fulla bi, lan mooy fayda bi? Mooy nee nga da nga am alal bay dawal oto bu 50 millions, sa mag bu nga bokk ak ndey ak baay mu ngi ne dafa feebar cancer ba yowmal xiyaam nar ko yóbbu, Yàlla na ko Yàlla guddalay fanam. Ba fu mu ne nii dafa paralysé, fauteuil roulant sax amul lu mu ko jëndee. Ba maire bi sax mu ngi wax ci audio bi, mu ngi sàkku ndimbal, ku ko mën a dimbali, dimbali ko. Léegi bu génnee ci YouTube bi di def semblant elle vit bien, mais naka la nit di dundee dund bu neex, sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay nekk ci jafe-jafe? Ban Sénégal la nekk? Dañ wante dëgg. Kan ci yéen moo bëggoon tey am alal boo xam ne da nga am ba ne gàññ, sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay nekk fay di dund jafe-jafe? Kan moo ko bëggoon si yéen ñii di seetaan? Kan? Yéen ñii di seetaan, Kan rek moo ñaan borom bi am alal, dem jënd oto buy jar 50 millions? Sa mag bi nga bokk ndey ak baay feebar ba cancer, ngeen xam cancer nu muy def nit, dem ba paralysé, mënatoo dox, ba ñu lay teg ci fauteuil roulant. Yow ngay happiness di toog ci réseau yi naan oto bi may dawal, kër gi ma am, patati patata. Mais nañu wante dëgg, ñaanu leen ko borom bi. Bu ñu waxee nga naan way man nitu Yàlla laa, ñii di wax dam leen di bàyyi ak Yàlla. Boo ñu bàyyi ak Yàlla, bàyyi nga ñoo ku baax. Nitu Yàlla du puudaru xasaw xunnu xeeñ xunnu. Nitu Yàlla du teg greffage u njàmpem yii jóge Makka. Greffage yi xam nga ni dafa xaraam, mënoo jóge Makka ñoo di ko teg naan leer a nekk si yow. Amul leer bu nekk si yow. Leer balaa mu doon nekk si yow nga jóge Makka ñëw muuru, heure julli bu jotee nga julli, nga dugg lu sa yoon nekk. Mais fii nga toog dugg si kaaw nit ñi mbelelelele, tey nga xewle nga ne bu kenn dugg sa vie. Dañu siy dugg ba mu neex. Te li nga def la benn Sénégalais musta def. Yàlla fii la la doon xaar, moo lay weer bëccëgu dar kam, ndax li nga toroxalee say mag. Yow kay yaa yey lu tax nga ñëw ànd ak Ousseynou. Lii c'est le karma, c'est le karma. Parce que balaa ngay taxanteeg Ousseynou nga joteeg sa mag. Sa mag bu feebar amee cancer, musoo ko may 100 francs. Sa mag ne yaa Allah, yaa sama raq. Moo tax Yàlla weer la, nga dem sëy booy bu tuuti, nga xam ne sa doom sax bëggul booy yooyu, booy 24 ans. Sa doom bu amoon 30 ans bëggul sëy booy 24 ans. Waxuma la ak yow màgget bu am 54 ans. Yàllaa la weer. Li nga def nii c'est le karma. Balaa ngay dem yowmal xiyaam la la Yàlla di toroxalee ci àdduna. Te lii nga ni da nga torox ba ne tot. Boo doon glace da ngay seey. Say doom rus nanu, say ex jëkkër rus nanu, sa njaboot rus nanu, say mbokk rus nanu, say am di jàmm rus nanu. Nanu continuer audio yi, ma ñëwaat ci audio yi nga wax ak Ahmed Cissé yi. Li nga si fen ak yépp dinañ ñëw, sœur Ousseynou dina ñëw, papa Ousseynou dina ñëw. Dëgg rek. Bu ëllëgee nga taalaat sa Feeling Dakar di fenati. Ñun ku nu duulal rek ñu andi fii ne duulal nga nu ak yéen ñëpp nag. Ñu dégg.
Ci live bi après ñu déggoo da ngay ñëw. Million yor na kër, yor na lépp, mu gis magam bu mu bokk ak ndey ak baay feebar ba sonn, mu taxaw di toog ci plateau ne mu ngi toppatoo mag ji, te yéen ne ngeen toppatoowul. Ban intérêt la ko ci amal? Luy problème bi?
Dangaa neex rek muy def lu muy wax lu ko neex, lu ko neex rek, lu ko neex. Mais daal ci gàttal daal moom loolu moom la concerné. Waaye tamit na bàyyi sama yaay muy toogee, jàppalewu ko, amul benn problème. Na dosé nu mu ko neexee, mais bu mu nekk di wax sama yaay mu ngi koy aidé vraiment.
Ok, kon daal moom xaalisam bu ko neexee jàppale, bu neexul jàppale. Waaye yéen lu leen naqari jàppale wu ko ba pare di mbubboo bu toogee ci internet bi di naan maa ngi nuyu sama sœur bi feebar te musul woo. Kañ la gëj a déggoog sa yaay nga yaakaar?
Mu koy mujjee woo, man dañ ma ko wax sax parce que dañ ma ko doon nëbb. Sama papa moo ma ko wax ne ba mu koy mujjee déggante moom, sama yaay moo ko woo xaw ma di ko demandé aide, mu koy xas xas sama yaay. Nee nañ boobu lañ gëj ba parce que sama papa sax moo dal ci kawam, xam nga.
Sa sœur feebar woola di la demander aide, grande sœur dama feebar dimbali ma, nga xas ko. Yaa bon, yaa bon. Ak feebar nu mu mën a yóbbu nit yowmal xiyaam? Feebar boo xam ne cancer la sa sœur bi am. Ñu bari tey cancer rey leen. Ñu bari tey bu seen mag amoon cancer dañuy jaay seen àdduna ak lu si biir pour seen mag boobu wér. Yow sa sœur feebar amee cancer woola nga koy xas, après nga toog ci plateau yi naan nit ñi dañoo soxor. Yow yaa raw soxor, yaa bon. Ko bokk ak ndey ak baay. Yow bu nit ñi waxul doo wax, waroo ŋaang. Te dinañ wax sénégalais yaay kan. Yaa bon, yaa bokk bon. Yow tal nga toog naan da ngay marié wu, rawatina ak ay xale yu tuuti. Doo rus. Ñu déglu.
Mu coupé téléphone am, loolu lañ ma wax.
Loolu kañ la woon?
Man bañ ma koy doog a wax yàggul, bi sama yaay di génn hôpital lañ ma ko wax ne loolu xaw na yàgg tuuti. Depuis boobu
Waaw, ba problème bi amee yàgg na.
Ah.
Ma ne ba problème bi amee moom sa diggante ak yaay ba mu koy wax loolu yàgg na, mais yow yaa ngi koy doog a yëg.
Waaw kay, parce que man moom dañ ma ko doon nëbb moom vraiment, parce que loolu rafetul. Nit sa sœur woo la di la wax lii ak lii laa soxla, xam nga, xaw ma ñoom ñaar lu ñu kii wante nag ba mu koy xas wala leneen ak leneen, mais ak nu mu mënti demee, kii feebaram soxlawul stress.
Vraiment.
Bu ko mënul jàppale daal, bu ko indil ay problème wala ay wax.
Vraiment.
Waaw, moom démb si mujj, démb si àjjuma bi def na.
Waaw, yow kay man Loolu man gisoo ba ngeen bi ñuy wax sànq yaa ñu ko wax. Man xam nga man awma temps yi dugg si kii di ko topp moom, parce que moom du ma koy suivre. Moom du ma ko suivre, du ma toog ba di xool lu muy wax wala lu muy wax, mais na wax ci mariage am, mais bu mu wax ci sama yaay, na ko baax.
Waaw, li yow léegi en tant que mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, kon jàpp naa ni moom sa yaay bu ndaw la. Yow nga gis tey adduna bi yëpp ñu ngi waxtaane problème mu mariage am, mu dem sëy ak xale bu tuuti. Yow léegi neex loolu, neex na la wala ànd nga si wala lan?
Loolu moom la concerné rek. Loolu ba tey viom la. Waaw, ñun li suñu problème mooy na bàyyi sama yaay mi muy toogee moom, loolu moom la concerné. Bu doon toj àdduna bi fii ba suba, gisoo benn famille bi kenn waxu ci, parce que moom la concerné.
Dama dégg nga ne sànq sa beneen rakku yaay mu ngi foofu toog. Sa rakku yaay boobu tamit xanaa neexul ak moom?
Du question de kooku, dem na léegi sax, génn na, génn na, doon wuy téléphone. Mais du pas question moom, kenn amul ak moom problème. Juste que ñun dañ ko gëj a dégg rek. Bi sama yaay feebaree ba léegi, entré hôpital ba génn, ça fait des mois tegu fi tànkam.
Seet si wu leen?
Seet si wu ko. Ñun moom bu ñu seet si wul amuñu problème. Kii la bokkal ndey ak baay. Waaw, seet si wu ko, xoolu ko, du xëy ba nemmeeku ko. Donc bu toogee démb la bu ma déggee ne démb dafa toog si télé ne moo ngi nuyu diw, moo ngi nuyu diw, loolu ay kukkali la, ay ñaawalante la. Waaw, ay ñaawalaate la ak di gën a indil nit ki problème. Waaw.
D'accord. Yow dama dégg léegi sa yaay ne moom dafa feebar ba sonn te dafa bëggoon ndimbal. Sa yaay kon feebar bi daf ko sonal fu mu ne nii?
Si, dafa def métastase, dafa tas ci yaram bi, dugg si yax yi. Waaw, ba affaire bi daf ko métamorphosé, moo tax ay soxla tout le temps ay garab. Xam nga ku nekk mu ngi siy def lu mu mën nag, famille bi yëpp.
Nekk ci location.
Waaw, ku nekk lu mu siy def lu mu mën, ñu ngi koy jàppale, mais nag di kii besoin bi daal dañ koy soxla ba léegi, dañuy am besoin boobu ba léegi, waaw. Tànk yi bañ na, bañ na léegi moom. Xam naa moom di toog di wax si télé bi sax yëgul na sama yaay doxatul, tànk yi bañ na.
Paralysé.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi sànq la ko am sama benn cousin moo ko jëndal fauteuil roulant bi.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga kooku kon feebar na. Waaw.
Kon daal moom lu mu toog si télé yëpp di dafay émission di jaaba jonge di happiness, jamono jooju ku mu bokk ak ndey ak baay mu ngi nekk si galère, mu ngi nekk si coono ba dem na ba paralysé, moom toppatoowul kooku sax, topp fii di mbajajaja di wax rek.
Xam nga sax, est-ce que yëg na ko? Yëgu ko.
Est-ce que
Yëgu ko.
Doy na waar. Léegi tey ku jógoon bëgg dimbali sa yaay, peut-être dina am sénégalais yam yërmande def rek te Yàlla tax. Ban numéro lañ mënoon a am, numéro Wave boo xam ne bu ngeen ko joxee, képp ku si am sa 100 francs, sa 200 francs, di nga ko mën a yónnee maire bi, comme nekk na si jafe-jafe, te sénégalais souvent bu nit nekkee si jafe-jafe rek dañ koy bàyyi xel.
D'accord, léegi man mën naa la jox numéro maire bi directement. Kii bi sax, puce bi xam naa dama koy dugal si téléphone, mais dañoo taaj téléphone am hôpital.
Waaw, mais yow doom ji doo joxe sa numéro rek, bu ko defee lépp lu ko waay yéene yónnee ko si Wave bi, bu ko defee comme sa yaay la, bu ko defee yow it xam naa ne doo jël sa xaalis yaay di ko lekk, nga mën ko ko yóbbul.
Non, jamais. Jamais.
Bëggoo joxe sa numéro quoi?
Non, bëgguma joxe sama numéro parce que damay sëy moo tax.
Ok, léegi sa numéro yaay tamit boo ko joxee, est-ce que sa numéro yaay am na Wave? Comme instant bi yaa ngi naan amul téléphone, nu muy demee?
Am na Wave, dinañ ko dugal si téléphone. Nan dinañ ko dugal.
Léegi joxel kon sa numéro yaay bi ñu dégg.
Gars yi, épingle leen numéro bi.
77 534.
534.
58 79.
58 79.
Waaw.
77 534 58 79.
Waaw.
Ban tur la? Bu dee am na ñu nekk si diaspora bëgg envoyé Wave bi, xam nga day laaj tur. Ban tur moo nekk si?
Aminata Diop.
Aminata Diop. D'accord, yàlla na Yàlla saafara sa yaay donc.
Mu ngi noonu, numéro Aminata Diop a ngi noonu, mooy grande sœuru Aïssatou Diop mii soi-disant voyante, xaw ma lan ak lan ak lan. Xanaa boo mënee voyante, boo mënee faj, na faji magam bi feebar. Lii laay wax ci dóorkat yi, yeewu leen. Man damay faj, man damay gis sama ka ngi feebar ba paralysé. Xanaa mënoo ko faj? Xanaa loo mën a faj nit, mën a faj sama bi nga bokk ak ndey ak baay.
Koo mën a faj? Kenn. Dóor rek. Dóor, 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 dóor kese. Nañu wante dëgg. Loo mën a faj nit, mën a faj sa mag. Yeewu leen. Yéen ñi si diaspora bi, minute bi na ngeen woo ko: "Allo Aïssatou, dama bëggoon nga faj ma, sama yaay dafa feebar, sama tante dafa feebar, dama nekk bitim réew, damay feebar, damay sëqët, damay doxot, damay paate, damay peep." Mu ne: "Waaw, loolu 200 euros la, 300 euros la, feebar buy dindi doxot kay 200 euros la." Jugal si li nga ne. Ay, xam nga ne lii gàcce la. Damay faj. Koy faj? Sa mag bi nga bokk ak ndey bàyyi foofu, demal faj ko. Demal, da ngaa may maaman yu mën a faj, demal faj sa sœur. Paralysé na, cancer na. Yàlla na ko Yàlla yëkkati moom, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Mais yow yaay xaj, yaay mbaam. Ku wax nga tontu, nga bëgg ñëw nga ne man ngay defanteel, dootoo ko dolli. Boo toogoon sa ruq, lii tey du génn. Mais démb da ngaa génn takk rajo yi. Kon yéen xamu leen ma ba léegi de. Man sama guerre day saf mondial. Maay choisir nag ku may tontu ak ku ma dul tontu. Comme dangaa dang ngaam toog Feeling Dakar, waa Feeling Dakar yi di la jay ay Bamba naan sama yaay ay satu, sama papa Ousseynou. C'était pour cuq la ngay wax rek. Xam nga ni Ousseynou mënul jur booy Bamba boobu. Mais bu tay naan sama papa Bamba, sama yaay mère bi, dañ lay jay. Mënoon nañ la bàyyi nga toog sa ruq, parce que bu doon seen yaay la, duñ ko invité ci plateau di ko wax loolu. Man te dëgg de, parce que les soi-disant Bamba là ñu ngi may suivre, dañoo abonné sax si man, ñu ngi may xam nañu. Mais bu ñu toogee seen plateau di ñu jéem a gaarwaale naan kon ñii di dugg si famille jàmbur live ak ay Kaliphone nag patati pata. Booy yooyu, booy ñun ñoo leen gën a tekki fop. Yéen xam ngeen loolu sax. Topp leen seen YouTube yooyu di liggéey, di am weccet rek, di coob. Gis naa gel bale tamit, nu mu tuddati, Ngóone xaw ma. Yaa ngi Feeling Dakar, xëy na yaa ngi seetaan live bi. Gis naa nga toog di naan Kaliphone ak ay ñoom Adamo ay tame lanu, duñu téye xaw ma lan. Bi ngay woo Malick Naar keroog, yëg naa ko de, parce que da nga toog sa plateau di dal ci kaw Malick Naar. Ma yónnee vidéo bi Malick Naar ne ko: "Xoolal booy bu con bi lu muy wax." Man maa jox sa numéro Malick Naar. Malick Naar woo la, loo ko wax? "Eh Malick Naar, ça va, maa ngi bégee, c'est-à-dire Wave yi may joti yi ngay maye yi laa bëgg jot rek, te nii laa mënoon def pour jot si. Fu ma toogatee dinaa la wax baax baax. Boo wéetee rek ma tegal la audio bi nag." Booy ngóone, sa xeesal bu moy, sa xeesal bu tilim, man duma seen morom. Gis naa la ñoom Kaliphone nga xam ne dañoo yàqamti ay lantinoor lañu. Boo duggee si man dootoo ko defati. Ngóone, yow mi nekk Feeling Dakar, boo duggee si man dootoo ko defati. Mën naa taf sa photo fii dal la ba yow mal xiyaam. Parce que bu doon journaliste nga wala chroniqueur, doo woo nit, nit ki ne yow lu tax ngay wax si man, nga ne nii laa mënoon wax si yow parce que Wave yi ngay maye te man damaa soxla Wave. Boo ko weddee ma tegal la audio. Man du ma waxantu nag. Waa ngay bisabilillah. Kon nag yem leen de, yem leen booy, toog leen seen foofu weer ñu leen di fay benn 60 000, 65 000, parfois ñu toog 3 mois duñu leen fay. Ñun si lu nu nekk dafa dëggu. Du ñu nekk yéen, xaw ma topp kaa, xaw ma lan. Bu ngeen di topp kaa, topp leen sénégalais yi nga xamante ni amuñu fu ñu tontoo. Mais Kaliphone ku dugg si moom mu teg la fii, yéen xam ngeen loolu. Actuellement y a plus de 7000 et quelques personnes yu seetaan, te yéen bu ngeen di live YouTube 1500 ki 2000 ñoo leen di seetaan. Laa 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 YouTube am na chaîne yi ko def direct, kon addunaa leen di seetaan. Xajuma seen kaw de, dal ndànk rek. Avertissement la nag. Bu ngeen toogatee seen live naan ay Kaliphone lantinoor la, xawma maire bi lu muy dem di dugg si ay Kaliphone, Ousseynou amul secret bu muy dénk lu dul Kaliphone. Man dëmm laa wala jinne laa ba Ousseynou du ma dénk secret? Ku dul Ousseynou ay multimilliardaire di wax ak man, man damaa lijjanti Ousseynou. Bu ngeen toogee seen xawma lan topp kaa def seen xeesal yi tilim, bu ngeen wootee suuf lekk lu ngeen lekk amu leen ko. Xamante nañu de, yéen ñëpp xam naa leen bu baax a baax a baax. Lu ngeen di fayeeku weer xam naa ko, lu ngeen di dund xam naa ko. Dama nekk ci réseau yi de, xam ngeen bu baax lim leen wax. Parfois ngeen jël sama quelques vidéos dugal seen YouTube, si luñ leen di fay si ngeen di lekk ak yenn publicité yi. Amu leen budget. Parfois weer bi dee, seen patron xool ne affaire yi dëgër na, tee leen si lii pour passe. Bu leen ma wax loo. Merci Fulani, bu leen ma wax loo de, du ma nekk yéen nag. Man dama am sama plateforme depuis Facebook ba léegi, lu ma bëgg wax dama koy wax, te si nit ñi dañ lay déglu. Buy saf si yow lay saf. Ngóone, sa morom journaliste yi soi-disant yëpp a ngi seetaan. Gàcce la si yow. Te boo weddee rek ma teg audio bi. Barke yonent bi, boo weddee ma teg, parce que jamono jooju lañ toll. Nit ku la woo nga enregistré ko. Jamono jooju lañ toll, jamonoy preuve, parce que da ngeen gaaw a weddi.
Da ngay naan Malick Naar, c'est-à-dire Wave yi, Wave, Wave ma bokk, Wave ma bokk. Ah, pour ñu Wave la, pour dootoo tuddati Malick Naar di ko wax ay baax baaxam, naan seetaanal émission bi suba dinaa wax say baax baax. Xaarul ngay wax si moom baax baax, continuel si yi nga ko doon yàq kete mbele si chantage ngeen dëkk. Yemal de,